Bi liggéeyu BRT bi dooree ak léegi, ñi dëkkee fale ca banlieue bi, lu ci mel ni Parcelles Assainies, ñu ngi jànkonteel ak ay jafe-jafe yu bari.
Waaw, instant bi moom ñu ngi koy dund dund bu métti métti, parce que bi mu fi jaaree ba léegi presque 3 mois ngi nii, mënuñu liggéey, mënuñu indi bagage, mënuñu, clients yi mënatuñu ñëw, te employé yi ñuy fay aussi ñu ngi leen jël te liggéeyuñu. Employé chaque mois dañ leen di fay aussi. Affaire mu nekk affaire boo xam ne daal bu métti la daal.
Andil nañu ay jafe-jafe yu mag, jafe-jafe yoo xam ne foo ko natt weesu na ko, parce que boo xoolee suñu magasin mu ngi nii, mais da ngay gis ne les clients bu ñu waree ñëw ci magasin bi, dañuy def grand tour pour ñëw ci magasin bi. Donc loolu rek doy na jafe-jafe. Deuxièmement, démb journée bi yëpp mën naa la wax ne la amuñu courant. Seede baa ngi ne la, gis nga câble bi dafa dagg. Wax nañu ba sonn, ba finalement démb ci guddi lañ mujjee andi courant bi.
Waaw, BRT bi moom jaf teg nañu ay coono yu metti sax, yu méttee metti sax, ay jafe-jafe yu metti yoo xam ne gaan fuñ ko natt weesu na ko. Ndax tey jii man damay jaay fii karo, damay nekk si karo, mais en même temps chauffeur la. Su ma waree ñëw si dépôt bi sax war a jël karo, damay wiiri fépp laay wiiri. Fii gisoo, fii yëpp gisoo foo mën a aw, foog nga wiiri grand tour pour mun a jël. Te booy jël si karo doo ñëw ba fii, doo mën a ñëw ba fii, si ginnaaw ngay taxaw wàccee karo wala nga yenn karo di dem ba fii. Loolu dafa metti te day sori, te karo dafa diis. Lor nañu lor boo xam ne ñun foo ko weesu amatuñu fu ñu gaare suñu oto yi. Wala oto yi yëpp si ginnaaw la, koo xam ne sa buntu magasin la doon gaare, léegi amatoo fenn foo xam ne fu mun nga fa gaare oto.
Waaw, taw yu mujj yi moom métti na trop, métti na trop franchement, foo ko àpp rek weesu na, parce que dañuy gas buntu place yi, te gas bi ñu ko gas, ndox mi day ñëw dugg foofu, doo am foo mën a jaar. Oto yi aussi tamit, nit ñi duñu am fu ñu jaar. Waaw, te xale yi aussi tamit mën nañ daw dugg ci kàmb yi, affaire yooyu, mais daal métti na daal.
Non, c'est pas sûr, parce que fii boo xoolee lépp courant la. Déjà loolu rek moo gën a nekk danger, ndax courant ak ndox àndul. Boo xoolee coow li démb, li ko gënoon waral loolu la, ndax démb bu tombé woon mu taw rek mën na indi problème, parce que fil bi dafa dagg, commencé masse. Donc loolu yëpp mën na indi ay handicap, mën na xam nga def fi loo xamante ni sax bon duñ ko foog.
Mais kañ lay pare? Kañ lay pare? Ñun xamuñ kañ lay pare. Mu ñu pénaliser suñu liggéey. Presque lii est-ce que matul un an bu ko ëppul sax. Dañuy gas tey, suba bàyyi nii. Dem nañ ba fii nga xam sax nit ñi dañ fa daan tuur mbalit, mbalit yi day dem ba xeeñ sa place. Lu ma si gën a métti, oto mënoo toog ko gaare fenn, te foo gaare si kaw tali bi, policiers yi ñëw fekk la foofu, wax ak yow, nga jëlee sa oto. Mënatuñu liggéey normal.
Waaw, pour ñu wax rek ne ñu jàppale ñu rek te Yàlla tax, dimbale ñu, parce que ñun ay ndaw lañu, amuñu fenn fu ñu dem. Suñu dëkk la ñu am, suñu dëkk la ñu nekk. Lépp loo xamante ni war nañ ñi ci mën a dimbale ba ñun ñu mën a suqali suñu njaboot ak suñuy parents pour suñu réew avancé, loolu daal bu ñu ci dimbale woon, wax dëgg Yàlla dinañu arrangé daal.
Ci ñenn ñi ñu yëkkati woon ndax liggéey boobu, am na ñoo xam ne ñu ngi xaar ba tey seeni ndàmpaay.
Non, jotaguma kay, ba tey kay jotaguma dara. Dem naa ba foofu expliquer leen ni mu demee yëpp, mais ba tey jotaguma. Bëggoon naa ku ma ci dimbale trop nag pour ma jot ci daal. Ah non, doxatul moom, doxatul moom, ndax tey da ngay teg, tey suba ñu ñëw gas, nga yëkkatiwaat, bu ñu demee nga tegaat. Waaw, comme liggéey bi ni mu meloon mu njëkk ak léegi moom, ça fait deux daal. Yenn saa ñu xëcc arrière, bu ñu demee ñu delluwaat. Moom bu ñu jotoon xaalis bi sax du garaaw, nga mën a wut feneen, mais jotagun dara, ba tey jotagun dara. Waaw, te ñun moom chaque jour ñoo ngi dagg juuti quoi.
Ñoom nag ñu ngi dundee yaakaar ne liggéey yi dina pare ci lu yàggul dara ba ñu mën a dooraat seen liggéey na mu waree ak seen dundin na mu nekkee woon.